Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ci Diaz, décès Samba bi, noo ko jàngatee?
Waaw, Samba moom, wax dëgg Yàlla, acteur bu amoon solo la ci culture, comprendre nga, parce que xam nga di nga nekk xale, am bëgg-bëgg, am ngëm-ngëm, mais parfois nga jël yoon ba nga xam du sa yoon. Waaw, mooy que dafa am ñoom waruñoo siiw, te ñu bëri xamuñu loolu. Non, c'est vrai, dafa am ñi nga xamante ne waruñoo siiw, siiw bokkul ci ñoom, ñu tudd leen bokkul ci ñoom, mais donte duñ ko xam, mais parfois suñu borom moo lay jaarale fa nga xamante ne fara la war a jëlee sa bakkan. Di nga nekk ci koñ sax, ñu ne la yoon bi baaxul pour jaar, mais booy xëy di gëlëm di fa jaar, doo ko tey, parce que Yàlla foofu la soxlaa sa bakkan. Wax dëgg Yàlla, boo ko gisoon ci physique am ak ci taayam ak ni muy doxee ak ni muy waxee, da nga xam ne xale bu dal la woon. Xale la ba nga xamante ne li ko dal nii doon na lu doy waar, parce que amoon na yaakaar ci mébét bi mu nekk, parce que bëggoon na tey dem bay teewal Sénégal fépp ci àdduna bi. Waaw, bëggoon na loolu, bëggoon na tamit di doon benn modèle, bëggoon na nekk benn nit ba nga xamante ne day dem partout ci àdduna bi di teewal réewam. Yi yaakaar boobu lañ amoon ci moom ñun, te yéene boobu lañ amoon ci moom ak bépp influenceur. Boo xoolee tey, influenceur yëpp dañoo statut, ñu ko partagé, et puis mu doon la nga xamante ne dañ koy jaale ay famem rek, parce que wax dëgg Yàlla, boo deenee benn nit ba nga xamante ne nit ku modèle nga, nit ku yaru nga, yenn yi bu la dalee ñëppay tiit quoi, vraiment.
Mu nekk nag li nga xamante ne bii tey influenceur yu bëri, comme ni ko waxee, partagé nañ ko, ñuy dugal nañ ko seen statut. Mais Diaz, ñu gis ne dawu ndee yi, deewu ndaw yi bari nañ trop. Jamono ji rek gis nañ fi benn mara boo xam ne yàggul dara, faatu na, génn na àdduna, te kenn xamul ko waaye. Moom it ñu ngi ci TikTok bi. Ñu bëggoon xam exactement deewu léegi par rapport bu njëkk, yéeme na la. Diaz, noo ko jàngatee?
Waaw, li ma ko jàngate mooy comme li ma la wax ci au début rek, mooy que dafa am ñoom waruñoo siiw, waruñoo siiw, et puis parfois ñu jël yoon woo xam du seen yoon. Dafa am ñoo xamante ne ci sutura leen war a dund ba génn àddina, mais duñ ko xam ñoom. Peut-être Yàlla mi ñu bind mooy xam ku nekk ak fi mu lay jëlee. Ba pare beneen affaire bi may wax mooy que Yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, kenn du mucc ci dee, moo ku nekk ak anam bi ngay dee, mais dañuy ñaan mu doon lu rafet, te yaakaar nañ ne ñoom anam bi ñu demee rafet na. Kuy dund ci àddina, sa bés ngay xaar pour dee. Jonte dina nekk say activité, di nga def li nga bëgg a def, li nga def lépp, mais chaque jour yaa ngi xaar bés bi nga xamante ne ci lañ la war a teg ci jaag, comprendre nga? Et puis di ko jaale Sénégalais yi quoi, parce que deewu ndaw dafa xaw a metti, te vraiment amoon na benn lien ak ay famem, te famem loolu tey ñu ngi koy dund naqar boobu. Waaw, te loolu dafa doon la nga xamante ni daal lu kenn mën a expliquer ci jamono juñ toll nii, mooy que da ngay nekk xale, am loo bëgg di test ci àddina, am foo toll, am foo jaar, am ay jaar-jaar, am lu nekk, benn bés, benn jour ñor lépp ne tekk. Waaw, te wax dëgg Yàlla, tey boo demee fi way daw di fi ñu tëdd, da ngay xamante ne benn parole rek moo fay jib, mooy suñu borom mi nga xamante ne mooy rabbi samaawaati wa maa fil ardi. Ah, waaye nag di wax ne kulli nafsin zaa'iqatul mawt rek, foofu la ñuy delluwaat. Waaw, di ñaaxaat gaay yi ñu gën a góorgóorlu ci àddina, parce que àddina du kër quoi, vraiment.
Macha Allah. Mu nekk nag li nga xamante ne bii lu doy waar la, mu nekk li nga xamante ne bii tey àdduna, je peux dire que ne ñëpp yëg nañ ko, surtout influenceurs yi. Mais Diaz, ñu gis ne influenceurs yi, maa ngi dégg ñu naan ñu si bëri cat daf leen jàpp, ñu ne ñaan leen ñàkk gàllaaj daf leen jàpp. Est-ce que yow, en tant que musulman, en tant que jullit, jàpp nga ne loolu moom mooy influenceur yi?
Waaw, xam nga nit moom suñ borom rek ko mën a rey. Ay gàllaaj ak cat ak yooyu yëpp, suñ borom moo koy doxal. Waaw, non, mais xam nga problème bi mooy làmmiñ mën na tudd dara mu ñaaw, wala mën na tudd dara mu kii, mais ay diw lii ko rey, lii ko rey moom, loolu lépp moom du ma ci détail, du ma ci dugg. Li ma gëm rek mooy Yàlla mooy jële te moom mooy rey. Ku ci nekk li nga war a nekk, boo ci nekkee fi lay anam bi mu lay jëlee, moom moo ko xam. Waaw, mais soxlawul nit di dem di dugg fu ne pour naan day defar boppam pour nit ñi ak yéeg, bu ko mënee def, mënu ko def.
Jékki-jékki rek dégg benn seetkat wala benn mara génn ne influenceurs yi nañ wàññi vidéo yi ñuy def, nañ wàññi seen bopp wala yow gëm nga loolu?
Non, gëm ma loolu, parce que kii def liggéeyam du ko wàññi. Ñun biñ juddoo ba léegi ñu ngi def vidéo, ñu ngi def vidéo. Yow même chose, keneen même chose. Maanaam ku ci nekk liggéey bi mu am at li muy suturloo. Nit du def liggéeyam di ci suturlu, di ci am dara, nga ne ko na ko wàññi wala na ko bàyyi. Kenn deful dara ngir fo kese te amoo ci dara, juste que lépp looy def sa njëriñ moo ci nekk, comprendre nga? Peut-être Yàlla deeyu ndaw bu amee rek ñu jug wax ñaata mag ñoo fi nekk ci TikTok bi ak ñaata nit di génn àddina ak di génn àddina feneen fu bokkut ak ci réseaux sociaux yi. Mais tey bu dara amee rek dañuy wax waa réseaux sociaux yi nañ def attention, nañ def lii, juste que ñooñ fi lañ mën a jaar pour dawal seen communication. Mais pour man, Nit mun na nekk ci lu nekk, mais Yàlla fi mu ko war a jëlee moom moo ko xam quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Tey ñu toll jamono ji nga xamante ne bii bu nit génnee àdduna wax yu jóg. Am na sax ñu naan duñ ko ñaanal ndax mannequin la woon. Wax yu ñaaw yooyu ñi nga xam ne dañ koy teg ci génn àdduna, Diaz, ñoo ko gisee?
Waaw, du nit a ngi nit, maanaam li nit di def mu feeñ moo gën a tuuti li nit di def mu nëbbu. Te yow mi xas nit ki ne ba doo ko ñaanal, peut-être def nga la nga xamante ne sax kenn waru laa ñaanal. Peut-être mooy nga Yàlla wala fen nga, te yooyu la bàkkaar yooyu la Yàlla du jéggale. Mooy ki nga xamante ne day bokkaale suñu borom, wala ki nga xamante ne day fen, parce que jullit du fen, jullit du bokkaale. Kon tey man gisuma que ne booy bi tey mannequin mooy sol benn tenue di ko jaay, comprendre nga, wala jaay sa image, loolu mooy mannequin. Pour man loolu gisuma ci lu ñaaw wala gisuma ci lu bon, comprendre nga. Ba pare binduñ ci Alxuraan fu ne mannequin baaxul. Peut-être mun nga ne ñenn ñi dañ ko sip wala dara, mais tey environnement bi ñuy dund ñun moo toll fa nga xamante ne nit bu siiwee wala nga sol lu rafet sax, dañuy commencer di la indi ci diine, naan noo diine bëggul li wala deful li, comprendre nga. L'essentiel mooy même chrétien bi nga xamante ne sax Yàlla daf la booleeg moom mu doon sa mbokk, nee nan bu deewee boo mënta wax ci moom lu baax, bu ko kii, bu ko xarab, comprendre nga. Kon suñ borom dafa maandu, Yàlla dafa neutre. Même borom ñaari tur bi sax nee nan boo fekkee jullit la woon, bu fekkee mën nga wax ci moom lu baax, waxal ci lu baax, parce que loolu nattu bu Yàlla teg doomu aadama la, comprendre nga. Kon nan ñaan, nan ko ñaanal, xam ne li mu war a def, def na ko ci liggéeyam. Xëj na Yàlla moo tudd fi la mission di yem, te ñu bàyyi wax ju ñaaw yi quoi. Waaw, li may wax fa même rek, ñu gën a xam ne àdduna nii la quoi, parce que àdduna moom demal maa ngi ñëw la, te du yàgg dara di nga gis leneen ak leneen ci réew mi, parce que foofu la jamono toll. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt la Yàlla wax, waxul ne kii ñi day dee, kii du dee, comprendre nga. Amul bànni géwél, amul bànni soose, amul bànni dara. Ñu jàppe ko noonu àdduna te muñ, te xam ne Yàlla moo leen dénkoon nit mu nekk ndaw di liggéey, am fu mu leen féete woon. Yàlla tudd na tamit tey la fiy jóge. Ñu gën a santaat, xam ne suñu borom lu mu def noonu la quoi. Waaw, maa ngi leen di béggee waa Setsima yëpp, di wax ne vraiment àdduna nii la, nii la ko Yàlla bëggee. Nañ yokk abonné yi, dinañ fi information yi am solo, te xaaruñ ci yeneen vidéo, incha Allah.
Ñu leen jaajëfal mbokki internet yi nga xamante ne bii ñoo ñuy suivre fii ci Setsima TV. Seen mbégte la, suñu bànneex, neen ko bëgg lañ koy defee ak yéen saa su nekk rek. Lépp li nga xamante ne bi actualité la, dañ leen koy jox. Tey nag ñu invité woon fi Diaz mi nga xamante ne bi tey moo doon wax ci ki nga xamante ne bi moom moo di décès Samba moom nga xamante ne bi moom itam mannequin la woon, nekk influenceur bu mag fii ci Sénégal. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Mbokki internet yi, di leen jaajëfal, di leen jox di daje beneen yoon. Fii rek lay xewee sur Setsima TV. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.